En tant que tailleur, mës naa ñawal koo xamante ni naroon na yàq sama àdduna. Allahu akbar. Hello les chutes, les chutes, what's up guys? Dégg am back pour beneen story times. Ko partagé nañ leen ko woowee Fallou. Voilà, Fallou nee na ma: "Coucou Chita, j'espère que tu vas bien." Fallou nee na ma: "Chita, man nag tailleur la, tailleur la boo xamante ne petit tailleur en fait, amu aw ma woon tur bu njëkk, parce que léegi là il a un nom, il a un nom." Nee na histoire bi ba mu koy dal, cela fait 10 ans, 10 ans je crois. Si si. Nee na léegi nag am na tur, mag la carrément sax, mais dafa am ñu mu formé ñoo xamante ne dañ koy liggéeyal ci entreprise am, mais ñu ko ne ba tey turam mooy dem. Neen ma: "Chita, man bu njëkk vraiment dama doon liggéey bu ma gis rek dugal cuuc ci sama tànk en fait, muy maçon, muy plombier, muy leneen ak leneen, bañu ma woon dara. Liggéey bu ma gis, bu ma gis, bu ma gis, def naa ko." Nee na ma ba benn jour nag ma nekk ci benn liggéey avec un gars boo xamante ne ay éboueur lañ. Éboueur, n'est-ce pas, mooy ñiy récupérer déchets yi, mbalit yi, di ko yóbbu fi ñu koy nettoyer, fi ñu koy sànni. Nee na waa ji tout le temps su ma gisee may sonn di jóg, mu naa ma: "Booy, liggéey bi dafa métti." Ma ne ko: "Sérieusement, dafa métti?" Mu ne ma: "Ak naaj bi tàng na, masque yi ñuy sol mi ngi ñuy bëgg a rey, suñu yëre yi métti na, tàng na et tout." Ma ne ko: "Ah, dëgg la." Mu ne ma: "Man de dama bëgg a bàyyi pour jéem a tenter affaire ci couture bi." Mu ne ko: "Couture?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, man de moom tenté naa liggéey bu nekk." Fall ne ko: "Tenté naa liggéey bu nekk, mais couture moom mosaguma ci dëgg." Mu ni: "Yii, couture nag dégg naa teg ci góor ñi, teg ci dëkk bii ñu nekk nii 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 nii. Non, dafa dox, boo ci demee ba am tur moom, lu nekk di mën nga ko ci am." Ma ne ko: "Sérieusement?" Mu ne ma: "Waa." Léegi après nag man dama ko wax noonu rek ma jàll, mais le gars moom da ko def en action en fait. Vite fait moom commencé na quitter na liggéey bi ba dem commencé di wër ku ko former et tout. Vite fait moom dugg na ci métier bi. Nee na ba mu demee nag ba dugg ba casé wu, même si que amatul dara, suq la en fait, du suq la ñuy wax, ñoom te dañuy liggéey ci sa ginnaaw, dañ ko doon exploiter rek. Nee na ba ma gisee ni ñu ko doon exploiter, di ko exploiter, di ko exploiter, moom waxuma woon ko dañ ko doon exploiter, mais man dama doon gis que ñu ngi koy exploiter. Heure bu ma ko posé question, ma ne ko: "Yow nga yaakaar liggéey bi ñun bi ma nekk nii doo ci dellu gënul?" Mu ne: "Non, non, loo muñ na dina jeex. Yàgg naa muñ lu métti. Su ma muñee ba wane samay marque, def samay propre marque, gars yi xàmme ma ci li may def, dinaa am place, dinaa fi am place." Ne ma ne ko: "Ok, baax na." Nee ma Chita, les jours passent, ma koy gis mi ngi avancé, les mois passent, les années, un an, 2 ans, waa ji dem na léegi ba mën na di gagner propre xaalisam, beru na et tout. Man tamit ma ne: "Ah, rëccu naa en fait. Su ma defoon ni moom ni mu def, xëy na egsi naa ni moom fi mu egsi." Donc à son tour mu daal di bàyyi métier éboueur bi, daal dem ci tailleur bi. Nee na ci waa ji sax la dem, waa ji moo ko formé, jàppale ko. Bu ko waa ji formé, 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 formé pendant 6 mois, nee na man nag sama xel dafa neex, macha Allah. Ay 6 mois, 7 mois yooyu, vite fait ma commencé di ñawal sama bopp, mën naa noonu. Ma ne damay beru. Mu ne ma: "Beru teel na." Ma ne ko: "Déedéet, damay beru, parce que su ma beruwul, tout le temps damay bëgg a wéeru sa ginnaaw, te bëgguma di wéeru sa ginnaaw, dama bëgg a jéem a amal sama bopp. Wante ne t'inquiète pas, bu dee da nga yaakaar dama la defal ombre, koñ bi nga nekk damay dem ba koñ bu ko gën a sori, maanaam ay ñaari koñ, ñetti koñ dinañ dox suñu diggante pour ma dem jéem a ubbi foofu sama propre atelier." Nee na ma ne ko: "Ok, baax." Nee na ma Chita, après ça ci laa dem ma ubbi sama atelier. Début bi nag vraiment c'était trop dur. Début bi c'était métti, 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 métti à un point. Su ma amee ñaw tey, benn mois bi su ma ci amee benn ñaw, balaa ma amaat beneen ñëw mën naa ne mois prochain. Ba mu ko ma bu demee ba neex neex ba ma ne neex na, peut-être que ci mois bi naa ci am ñaar ba ñett ñaw. Nee na ma heure boobu ci lay kontaan ne neex na. Nee na ma début métti na, mais dem naa ba fi ma loué woon sax mënatuma ko woon fay, que samay gars yi ne tout, suñu waa kër, même si bëriñu doole, ñoo ma doon jàppale pour ma fay ko. Mais nag dama focus woon en fait, ma am jom ci li may def, jox ko gëddam vraiment, may góorgóorlu ju góorgóorlu ju góorgóorlu ba benn jour am benn xale bu jigéen bu daal di ñëw en fait ci sama place. Mu daal di ñëw, ma daal di koy accueillir. Nee na ma: "Chita, je sais pas pourquoi, mais au plus profond de moi je sentais que ni kii dina changer la cours des choses en fait, kii vraiment dina changer affaire yi, affaire yépp dina baax ci kii ni mu ñëwee." Nee na ma loolu noonu rek laal ko mën a expliquer wi. Ne ma Chita, gaa xaale bu jigéen bi daal di dugg, daal di toog, ñaan ma ndox. Ma ne ko: "Man de yor ma ndox, ma xaar ma daw dugg ci boutique bi ma jëndal la sachet ndox." Mu ne ma: "Waaw." Ma daal daw, fekk maa ngi yore woon 250 sama poche. Ma génne 250 yi, ma ne xale bu góor bi: "Jaay ma ñaar sachet ndox yi 10 dërëm." Mu wecci ma 150, ma def 150 bi sama poche. Ma ne su may ñibbi dinaa ci mën a góorgóorlu paas yi. Ma ñëw jox ko, parce que bëgguma ko woon jëndal benn sachet ndox, du ko suur en fait, du ko mandiloo, mandi suur, du ko suur, du ko doy.
Xam ngeen, comprendra qui pourra, du ko doy en fait. Donc ma jënd ñaar sachet ndox, ma daal di ñëw jox ko ko. Mu daal di récupérer ndox bi, ne ma: "Ah sëñ bi, yow de ku baax nga. Atelier yi ma jaar yépp, su ma demee wax leen sama soxla, su duñ ma sax ne ma dalal wala ñu proposé ma ndox, yaa ma njëkk a proposé ndox." Ma nekk: "Ah, dëkk bi dafa tànk instant bi, te naan ndox moom da ciy baax." Mu ne ma: "Léegi kon yow tax doo téye ndox sa fii pour au moins client bu ñëwee wala yow boo maree?" Mu ne ma ne ko: "Ah, man de góor laa." Góor laa mooy lan? Man daal damay ma ne ko man daal jàmbaar laa en fait, du problème, dinaa ko mën a gérer. Mu ne ma: "Ah waa, baax na. Man de samay tànk ñoo ma andi ba fii, samay tànk." Nee na man de samay tànk, bu la say tànk andiwul, say laafa la fi andi. Ah, man mii sikk naa de. Mu ne ko man mi samay tànk ma andi ba fii. En tout cas dama bëggoon ku ma ñawal, dama am hôtesse, dama am ay hôtesse, dama bëggoon nga ñawal ma, man ak samay sœur, ñun ñëpp. Ma ne ko: "Ah." Ne ma Chita, sama bi genre que maa ngi doon fecc à l'intérieur de moi, parce que imagine, nee na ma nit dénk lay hôtesse ko xamante ne depuis 2 mois boo ñamee ñaw, balaa ngaa ñamaat ñaw yàlla xam, ñu ñëw dénk lay hôtesse. Ma ne ko: "Ah, hôtesse yi ñaata lañ?" Mu ne ma 15 lañ. Ma ne ko: 15? Mu ne ma waay, 15 lañ. Mu ne ma nag: "Ah, man de benn condition rek laa am pour jox la sama ñaw yi nga ñawal ma ko." Ma ne ko: "Ah, lan mooy condition yi?" Mu ne ma ñoom ñépp moom ngay njëkk a ñawal. Man ci bisu xew bi, ci bisu xew bi ci laay ñëw nga ñawal ma. Mais su ma man balaa nga may ñawal, il faut que ma toog, genre damay assister ñaw pour man sama bos. Ñeneen ñi nag amul problème, naa leen andi seen mesure nga ñawal leen, amul problème, mais man dama bëgg assister fu may ñawal. Ne ma Chita, ma ne: "Ah, ça c'est bizarre, mais bon, la mani mani moula moula, je n'ai pas d'argent, je n'ai pas dinero." Mooy loolu, moom am na dinero. Ne ma donc Chita, dinero bi munuma ko woon bàyyi mu dem. Ma ne ko: "Ok, ça marche." Ne ma Chita, xale bu jigéen bi vite fait mu génne 50 000 bu ñu takk nii nii nii. 50 000, déglu leen bu baax, déglu leen bu baax. 50 000 yi ay 2000, 2000, 2000, 2000, 2000 la bu ñu takk nii, bés tàq sax, bés tàq, mel ni loxo laalagu ko. Ne ma Chita, mu jox ma ko. Ne ma fallait voir ni ma écarquiller samay bët. Ça là pour moi mi. Léegi ma ne kàppat 50 000 jël. Mu ne ma avance bi la. Ma ne ko avance baax na, baax na. Mu ne ma yow 15 ñaw nga naan ma 50 000, baax na, t'inquiète pas, xam naa ne dangaa ëmb rek, mais dinaa la andi li des, man duma yenu àq jàmbur. Ne ma ne ko waaw, baax na. Ma Chita, xale bu jigéen bi dem na ma suba même heure dinaa fi ñëwaat. Su ma ñëwee naa fekk samay sachet ndox de, man damay mar rek. Ma ne ko amul benn, yow kay bu bëggee sax ma jëndal la barigo ndox tegal la ko fi. Yow defal nga sama weer, sama 2 weer, 3 weer, danga ko defar instant bi ci benn ngoon. Ne ma Chita, xale bu jigéen bi daal di reetaan, daal di génn dem. May fecc, may fecc, fallait me voir, may fecc di tëb, kontaan, gaawantu ñibbi, wax ko suñu waa kër. Suñu waa kër ñëpp naan ma bilaay. Ma naan leen gis ngeen affaire bi, gis ngeen ni mu demee nii. Leen ma Chita, j'étais toute contente, excitée et mënoo sax comprendre. Neen ma Chita, le lendemain ma daal dem liggéey, samp nag di xaar soxna si. Neen ma bés bi yépp ma ne samp nii ca buntu place ba di yër soxna si. Ku yëngu ma ne mbaa est-ce que du moom? Ku yëngu ma ne est-ce que du moom? Ma daal dem jënd sama ñeent sachet ndox teg tuuti. Ma ne ah, ñeent sachet ndox yi day yàqu, day gaaw a tàng. Nee na ma Chita, ma delluwaat ci borom boutique ba, ne ko jaar ma ñaar sachet ndox ak glace. Nee na mu jaar ma ñaar sachet ndox ak glace, ma ñëw def ko ci sama benn bool, tëmbal ci glace, teg sachet ndox ci suuf, teg glace bi ci kaw noonu. Yow Chita, ma toog di samp, di samp, di samp. Même heure ki xale bu jigéen mi ñëwoon démb, heure boobu xale bu jigéen mi ñëwaat. Cette fois-ci nag mi ngi yore benn mbuus. Nee ma Chita, benn mbuus la xale bu jigéen bi yore, mbuus bu ndaw, genre que mbuus bi nekkul mbuus bu ndaw sax, mais nee na ma mbuus bi tissu yu bëri yooyu mënul xej ci mbuus bi. Mais j'ai pas fait le rapprochement, ne affaire bi dafa ma tërën en fait dans ma tête. Ma daal di récupérer mbuus bi, mu daal di ñëw toog, ne ma yëre yi ñi ngi nii, daal di koy yëg. Moo jël mbuus bi teg ko ci kaw table bi. Nee na ma toog di waxtaan ak moom, mu génne benn kayit, def ma tur yi ak ni mu ak tur yi ak mesure yi, ne ma yëpp a ngi nii. Man nag sama bos, bis bu may ñawal, bis boobu nga may jëlal mesure nga ñawal ma. Ma ne ko ok, amul problème. Neen ma vite fait mu daal di yëkkatiwaat même 50 000 yi ma joxoon, 2000, 2000 yu bees tàq, tegaat ko sama loxo, ne ma am, dinaa la andi laatal li des. Ma ne ko li des? Mu ne ma waa, dinaa la andi laatal li des. Ne ma Chita, xale bu jigéen mi daal di jug dem. Ba mu demee, ma ne xaaral ma jublu, ma fecc li may fecc yépp nag, génn jënd li ma bëgg a jënd pour war na ba suur, ñëw ne xaar ma jublu ci liggéey, parce que kii il faut que ma wan ko ni mën naa li may def en fait, pour que mu jàpp ma ba abadan daay man. Baax na pour mu jàpp ma ba abadan daay man. Ne ma Chita, ma daal di ñëw ubbi mbuus bi, di génne tissu yi, tissu yi taw a jeex, di génne tissu yi, tissu yi taw a jeex.